Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew. Comme niñ ko baaxoo di waxee, danañ leen demal fu ne ci Daaru Minam Taïf, ci tool yi Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké yi nga xam ne moom la woote depuis 4 fan ci weeru mai atum 2023 ba tey di 13 fan ci weeru mai atum 2023. Ñoo ngi fii ci dalu kër Serigne Madiba Sylla, ci njiital Baye Mbaye Wele mi nga xam ne moom lañ fekk ci waañ wi. Mu mel ne tey moo jiite ahlu café, ndax ku ne murit tamit ne café, ndax dañu ñaan murit daa war a naan café. Kon defe naa ne fekk nañ fi ñoo xam ne li ñu yor doos la boo xam ne macha Allah rabbi, ku ko gis sax da ngay kontaan, waxuma la ak na nga utiliser ko. Baye Mbaye Wele, ba ngeen dikkee ba léegi ci tàngal café mi rek ngeen nekk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Waaw, ñun moom ba ñëwee ba léegi si wàllum café gi la nekk. Chaque jour danañ segg lu mat ñetti mbana. Waaw, di ko segg, di ko yët Baay Faal si biir fi leen fekk tool yi, di leen ko jox. Bu ñëwee di leen koy jox, bala ñoo xëy ñu leen koy jox.
Waaw, mu mel ne mi ngi noonu. Nee na bañ ñëwee ba léegi ci tàngalum café rek lañ nekk, tàngalum café rek. Café gi dañ koy fekk ci dal bi naan ko, wala da ngay dugg ci biir terrain bi di ko jox Baay Faal yi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bi?
Waaw, dañuy dem si dal bi, dañ leen di jox si dal bi, di leen ko fekk waat tool yi, di leen ko jox, ñu ñëwee ñu leen koy gàttanduwaat ngoon gi di leen ko jox.
Macha Allah, Baye Mbaye Wele.
Moom anytime day ñëw moom, chaque jour ñu ngi segg ci la du teggee.
Macha Allah, macha Allah. Kon booba ak tey mënuñoo xam ñaata cin ngeen fi teg, waaye chaque jour benn cin ngeen di teg fi nga xam ne mooy ci tàngalukaay café bu murid ñëwee ngeen jox leen ko.
Waaw, chaque jour nag danañ teg ñetti mbana moom, ñetti mbana yi duñ bokk. Chaque jour danañ segg ñetti mbana, buñ xëyee danañ segg benn, bëccëg gi ñu segg benn yóbbul leen, ngoon gi bu ñëwee danañ fi fekk benn, waaw.
Kon mi ngi noonu, loolu mooy dëggal li nga xam ne ñoo ngi koy faral di wax, muy tool yi manqué wul dara, tool yi manqué wul dara. Tool yi lu ni togg sax dañ ko fi utiliser, waxuma la ak loo xam ne day ñëw rek ñu def ko ci graserie di xooyal di naan. Kon defe naa lépp loo xam ne rek daal mooy wàllum lekk ak naan, mi ngi am ci tool yi. Café sunu maam Serigne Touba Cheikhul Khadim wax nañ ne moo ko indi woon fii ci réewum Sénégal ginnaaw bi mu jugee ci tukki bi. Lan ngeen jàngat yéen ci café murid yi koy naan, nga xam ne day leen di yokk courage?
Waaw, café moom di la wax mbégte la moom, mbégte mu sore sore suñu xol, parce que ñun koy yët, ñu ngi koy naan, di ñu si ñaanal, di ñu si bégge tamit. Waaw, moo tax te manqué wu dara, chaque jour ñu ngi si encouragé pour ñu gën koo jàpp, xam ne liñ jàpp du lu ndaw, ñu si gën a góorgóorlu. Te ay mag bu demee tamit ba di la taxawal, di la teetewaat, war nga xam li nga nekk lu mu doon, nga bañ ko fawee.
Waaw. Kon mi ngi noonu, programme café gi nga xam ne fekk nañ fi Baye Mbaye Wele. Fu nu dem rek programme café gi ay kilifa daanaka ñoo koy jiite. Macha Allah, kon lii mooy firnde rek ne café moom ci yoon wi la bokk, ci yoonu murid la bokk. Fii ay góor rek ñoo fi nekk wala ay jigéen am na ci fi nga xam ne mooy équipe bu café gi?
Waaw, am nañ ay jigéen. Am na ñoo xam ne dañoo duggoon Tuubaa, xam na am na lijjanti. Am na ñoo xam ne nee nañ dana ñëw suba wala ginnaaw suba. Am nañ fi soxna Kumba tamit mi ngi siy jàpp. Ñu maan loolu ñëpp daanaka dem nañ, waaye moom it mi ngi toog di xaar. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko wax moo xam li muy xaar, Yàlla na dajeeg moom. Waaw, café gi nag coono lu ne am na si, coow lu nekk da si am, waaye tamit ñun ñoo xam ñun ñooy defar.
Waaw. Bien que ma alali mbooloo la, loolu du ñàkk ne dina am discuter. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Baye Mbaye Wele, kon moom lañ fekk fii ci café gi, ci waañu kër sëñ Madiba Sylla. Al muslimin wal muslimat, jullit bu góor ak bu jigéen ñooy ànd liggéey. Dégg nga ni mu ko waxee, nee na ay jigéen tam ñoo ngi fii nga xam ne mooy ci waañ wi, di ko jàppale itam ci café gi. Café moom ku ne xam na ne dafa bëri ay mbir. Loolu dina am ñoo xam ne dañ naan lii, ñee dañ naan naa wax na dëgg. Li nga wax, wax na dëgg, wax na dëgg, loolu mënut a ñàkk ci café. Waaye tamit nag kon waxtu wi moo ñu ko mayul, waaye kon mbir mi dina gën a yaatu. Baye Mbaye Wele, fii rek ngay tàngale café wala ci yeneen programme bu mën di xew ci kër sëñ ba, yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiite café gi?
Waaw, programme yi bu ma si fekk danaa bokk sañuy nekk sa café ga. Waaw, dañuy taxaw màggal ak beneen programme gan ak beneen programme bu dem, damay féete si wàllum café gi moom, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, leer yi tontu na, tontu yi leer na, am na solo. Comme niñ koy faral di waxee, lu jiw woo jeexut ñi ma jugu fa, waaye tim mi ngi noonu. Danañ leen fàttali rek ne tey la 13 fan ci weeru mai atum 2023 fii ci Daaru Minam Taif, ci woote sëñ Moustapha Mbacke bi nga xam ne woote na ko. Mu mel ne tey foo dem rek boo fa gisee ñuy lekk, am na ñuy naan, am na ñuy togg wala naan gi. Waaye fii moom Baye Mbaye Wele lañ fi fekk, macha Allah, mu taxaw liggéey bi taxaw bu am solo. Baye Mbaye Wele, dañ laa jiital wala am na jeneen jëwriñ ju bokkut ak yow?
Waaw, am na jeneen jëwriñ, Serigne Mbacke Sylla, ñu ngi koy ziare moom, di ko ñaanal jàmm, moo ñu fi teg. Waaw, ak sëñ Abdou Mbaye mi tamit si njiit la bokk.
Macha Allah.
Waaw, ñooñu teg jiital lañu te fakkastaluñu. Waaw, olof nee na feccu liir bu neexee nday jaa jàpp si mbagg. Ñun nag doo jàpp suñu mbagg, jiital ñu, di ñu teg si yoon, di ñu teete. Waaw, moo tax ñu egg si fii ba nit ñi di ñu bàyyi xel. Amaana bu doon son xel a kase la, son xel dong la, mën naa am du nekk si fii.
Macha Allah. Macha Allah, waxtu bi moo xat, waaye kon dina gën a yaatu, ndax daa mel ni muy waxee moom, mel na ne lépp loo xam ne laaj nañ ko ko rek, macha Allah, tontu ba nga xam ne mooy waral répondre laaj bi nga xam ne laaj nañ ko ko, Macha Allah, noonu la koy tontoo. Kon Baye Mbaye Wele, dañu lay ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di ñaanal képp ku ne ci tool bi rek wér ak wérle, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, di wax ne lii nañ ko teew ay déwén yi déwén, ñuy woote ñuy gën a man di gën a am doole ji. Waaw, di ziar gaa yëpp, di ziar gaa yi mu seexal kafe gi. Waaw, di ziar sëñ Mbacke Diwe mi. Waaw, di ziar Abdou Mbaye mi, di ziar ñoom Baye Laal, am na gaa yoo xam dañoo dem toole. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa waañi. Waaw, di leen bégg lu bari, di ziar suñu baay Ndindi Jang, moom it daanaka mooy njiitu waañu, ak soxna yaa Fati Gueye di suñu yaay, xam ne fu ñu dem moom it mu fekk ñu fa. Waaw, di ñu taxaw si bépp côté. Waaw, fii tamit dañuy teel a yeewu, ay 4 heures la ñuy yeewu. Baye Ndindi Jang moo ñuy taxaw di ñu yeewu. Amaana ñun suñu xelum xale rek, bu doon ñun dongal duñu mën a yeewu heure boobu, mais moo ñuy yee, di ñu nital, di ñu téere ci lëndëm gi ba nit ñi yeewu, ñu jox leen kafe gi. Waaw, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal yéen jàmm ju bari.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Kon daal wooteeb sëñ Moustapha Mbacke fii ci Daaru Minam Taïf, ngeen ànd en direct ak liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci ngir ñi ne ci bitim réew ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi amoon yéene ñëw ci tool yi te ñëwuñu. Di leen wax rek ne liggéey bi des na. Képp koo xam ne ñëwagoo rek, macha Allah rabbi, fu la neex mën ngaa jaar pour ñëw ci tool yi Daaru Minam Taïf ngir ñu ànd liggéey bi. Liggéey bi fu nekk ab murit ma nga fa jàpp, ndax kenn ku ne da ngay jàpp foo ma ne. Kon mi ngi noonu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.